L'équipe de la TMS TV et Thierno Moulay Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent Ramadan. Toujours un immense plaisir à mes chers internautes de la TMS TV, vous qui nous suivez à travers YouTube, yéen ñu ñuy safoo di ñu tiitaroo, yéen ñi nga xamante ni doo leen jug ci di jot ci suñu ay information ak di ñu suivre, ñu leen di nuyu. Dikkati nañu, nous sommes arrivés à la grande nuit du Laylatul Qadr, la nuit où le Coran est descendu, guddi gi nga xamante ni ci la Alxuraanu Karim wàcc. Te souvent bu ñu waxee xel day dem ci, bu ñu waxee Laylatul Qadr, xel day dem ci Thierno Moulay Sow, Alaaji Moulay Sow, le khalife général des djinns, borom Kiti Saya Boloya Saya. Dikkati nañu nag nu mu ko saxoo di def, événement religieux bu jot day ñëw ànd ak jaamu Yàlla yi, dund ko ak ñoom, feete ko ak ñoom. Donc tey nag ci Laylatul Qadr bi mu fas yéene ko feete, feete waati, parce que tàmm na ko def, tàmm na ko def di ci wàcce Alxuraanu Karim, di ci indi ay bernde yu mucc ayib, di ci bégal doomu aadama yi, di ci jaamu Yàlla. Lenn lu dut dara waral ko lu dut sàkku ngërëmu boromam ak bëgg gi mu bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak fonk gi mu fonk Alxuraanu Karim. Donc gars yi, tey TMS TV dina leen andil benn spécial reportage boo xamante ni c'est une continuité. Tout le personnel dinañ ci jaar, ñu ñëw fas yéene ànd ak yéen, wan leen lépp loo xamante ni avant goût la, goût la ci événement bi. Lépp li nga xamante ni dina fi xew rek, doo leen dinaa fi taxaw ci kanam tuuti, di ngeen fi gisuma yeneen naataango. Ñu fas yéene leen dégtal événement bi, ngeen ànd ci ak Alaaji Thierno Moulay Sow, borom Kiti Saya Boloya Saya, ki nga xamante ni jaamu Yàlla moo ko ñor. Boo ko waxee mu ne li may defal nit ñi, bugguma ci merci, bugguma ci ngërëm, Yàlla liggéeyal, yonent bi laa liggéeyal. Donc merci beaucoup, chapeau à Alaaji Thierno Moulay Sow. Et tout de suite encore ñu demaat ci leneen, ci ñeneen, wan leen événement bi yëpp, doo leen ko raté ak jaaji. Ba tey ñu ngi fii ci spécial Laylatul Qadr fii sur la TMS TV ak Alaaji Thierno Moulay Sow, borom Kiti Saya Boloya Saya. Bu ñu xamee guddik Laylatul Qadr ne bernde, bu ñu waxee bernde xel day dem ci Ndoye Lébou traiteur, ki nga xamante ni xaritu sëriñ bi la, yàgg na vraiment. Bu ñu déggee sax si sëriñ bi danaan Ndoye de wax dëgg fa Yàlla sax taalibeem nga, ndax lu baax li mu koy defal, sincèrement lekk gu sell gu mu koy defar. Tey nag ñëw na fii pour superviser liggéey bi, xool lu baax li ñuy jox tamit, parce que Alaaji Thierno Moulay Sow dafa xam lu baax. Ñu fekk ko fii ci tente bi. Ñu ngi lay nuyu, Ndoye.
Maa ngi lay fay bu baax, di fay waa TMS ñëpp, di fay bu baax, di nuyu tamit, di beral nuyoo sëriñ bi Thierno Moulay Sow, comme ni nga ko waxatee rek, le roi des djinns. Te muy lu wóor nag, tey lu muy lu wóor nii nga gisee nii, nii sax la ko bëggee, ndax moom mooy defal boppam. Moom da nga ko dafa neex a liggéeyal, ndax dalay wax li mu bëgg. Waaw, yow ay touches yi ngay indi da koy emporter. Moo tax ñu defal ko benn cascade boo xam ne surprise la sax fi ñu toll nii. Moo tax ñu bëgg bu ñu paree muur ko. Da ngay gis ni ci ndigal la reine wan nañ ko li ñu ko bëgg a def, nangul nañu ko, moo tax ñu koy def nii. Mais jàppal ni daal fi ñu dox lépp daal di nga gis tey ni ñuy waajee ba guddi gi, ndax guddi gi bu ko Alaaji Thierno Moulay waajee 100, ñun waajee nañ ko 150, ndax li war ci guddi gi jox nañu ko, jox nañu xaalis bu doy, bu doy, suffisant pour ñu préparer un buffet de 10 mètres, plus benn table de fruits, boisson ak ndox boo xam ne benn table bar boo xam ne bokkul ci buffet bi, ak cascade de fruits bi en dessert. Waaw, loolu daal ñu ngi ciy waaj. Na naa ci kanam tuuti dinañ ànd ñu xoolandoo liggéey bi ni muy doxee. Ak moo tax ma daw ñëw nag xool super, xool sama gaañ ñi ni ñuy liggéeyee, ndax yaa ngi fi gis say chef Ridial a ngi nii ak équipe am yi nga xam ne ñooy ñoom fruit rek. Waaw, ñoom macha Allah ñu ngi defar fruit yi daal. Waaw, lépp luy xeetu fruit dinañ ko defar teg ko incha Allah. Waaw, ndax sëriñ bi jox nañu lu doy daal, macha Allah, waaw.
Donc mbokk yi, ñoo ko déggandoo, moom ñëwoon na fi, dañuy ànd ak moom ci localam, xool lay luy menu lu mu ñuy wan ak lépp loo xamante ne xewlu la, lu mu war a présenter sëriñ bi incha Allahu rabbi tey fii sur la grande nuit du Laylatul Qadr ak Alaaji Thierno Moulay Sow. Nañ leen dem seeti Ndoye Lébou gi traiteur acca. Comme nuñ leen ko waxoon, mbokk internetu TMS TV, tey si spécial nuit du Laylatul Qadr bu Alaaji Thierno Moulay Sow sur la TMS TV, ñu ngi fii ci kër Ndoye Lébou traiteur. Xam ngeen ni jóge nañu fee ci Cambérène, ñëw fii ci këram pour mu présenter ñu lépp li nga xamante ni menu la ak lépp li nga xamante ni bernde bu Alaaji Thierno Moulay Sow jagleel jaamu Yàlla yi. Ñu dugg fii ci këram, xool ko, xool li mu ñuy présenter tey comme menu. Sëñ Fallou, topp ma ñu dem.
Ñu ngi fii ci kër Ndoye Lébou traiteur. Xam ngeen ni jóge nañu Cambérène. Voilà l'homme fort, Ndoye Lébou traiteur. Jaar naa la. Tey lu xew?
Waa, ñu ngi nii di wàccee, di waajal dem kër Thierno Moulay Sow, moom mi nga xamante ni moo oto tey guddik Laylatul Xadri. Te ku ne xam ni Laylatul Xadri, comme ni nga ko waxee, bernde la. Sunu borom da cee digle ñu ci ñu bernde ci. Mu taamu ci nag Ndoye Lébou traiteur mi nga xam ne xaritam la, taalibeem la, soppeem la, ànd ak moom tey. Ngeen ñëw sa ci kër Ndoye Lébou traiteur pour xool li muy def. Waaw, actuellement ñu ngi, yéen a ngi fekk gaa ñaa ngi nii di defar paquetage ndox yi. Ndox yi, gis nga ndox yi dañ koy habillé, les bouteilles d'eau dañu ko bëgg a habillé ndax guddig Laylatul Xadri la ñu wax. Tu vois, yaa ngi fekk équipe bi ñu ngi habillé ndox yi ci nii, tu vois, les grandes bouteilles et les petites bouteilles. Waaw, te lii yëpp si surprise bi la bokk yëpp, si surprise bi la bokk yëpp daal.
Comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen lii, c'est de la classe. Gis ngeen ay, ah, j'espère bien lii lañ autocollant yi nga xam moom ngeen di accompagner ndox yi. Vraiment, c'est quelqu'un qui innove sincèrement. Yamul ci doon le roi de la médecine traditionnelle, mais il innove. Tey moom dama lay jox micro bi nga présenter ñu comme d'habitude. Aca.
D'accord, ni ma ko waxee rek, ñu ngi si ndox yi nii. Comme instant yi fi ngeen agsi, da ngeen njëkk a dugg si salle bi, fekk xale yi di def paquetage ndox yi. Matériel baa ngi ni ñuy waajal yóbbu. Comme ni ko li ma la ko waxee sànq rek, Thierno daf ñu jox xaalis bu doy. Kon lépp lu ñun, lépp loolu ñu war a indiwaat, indil nañ ko ay chiffondis yu jéggi dayoo. Boisson baa ngi fii, ndox maa ngi fii, ñu ngi gaa ñaa ngi ci. Comme ni nga ko gisee rek, waaw, ni nga gis nii moo li gars yi naan arsenal yaa ngi nii. Suñu matériel lépp a ngi ni tegu ci carton yi. Oto bi la ñuy xaar ñu chargé yi, fontaine yi def ataaya beeg yi def jus bi, lépp tegu na. Waaw, lépp yëpp a ngi nii, yëpp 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 yëpp. Aca gars yi nañ ñëw commencé chargé. Amet, ñoo leen commencé chargé oto yi mu dem. Ah waaw, gis nga ko fii nag, yaa ngi ci équipe cuisine bi fii. Waaw, yaa ngi madame Ndoye nii, madame Ndoye ngi nii, bu ñu nee la grande dame, waaw, la royale. Waaw, ni nga gisee nii, lii ay kii la, crudité la. Xale jigéen yaa ngi koy dagg di préparer mise en place hors d'œuvre yi. Gis nga, voilà, ñu ngi koy préparer ba léegi, ñu ngi ci. Ci waay, ba léegi ñu ngi ci hors d'œuvre yi. Ñoom sax avancé nañ tuuti, ñoom sax avancé nañ tuuti ci liggéey bi, ndax déjà am na foofu mayonnaise, am na fii vermicelle. Avancé nañ tuuti ci liggéey bi daal, avancé nañ lu bari bari ci liggéey bi. Waaw, avancé nañ lu bari bari ci liggéey bi. Waaw, avancé nañ lu bari bari. Fi nga gis nii, yaa ngi fii ci kii yi, crudité yi ñu defar pare teg ko nii. Crudité yi ñu defar pare nii, loolu pomme de terre la, moom la ñuy def gratin de pomme de terre bi, moom la ñu def nii. Lii nga gis nii, légume sauté bi moo nekk nii, légume sauté bi moo nekk noonu, gratin de pomme de terre bi moo nekk nii. Ah, crudité yi ñoo nekk na leen, tu vois, crudité yi ñoo nekk nii. Waaw, crudité yi yëpp ñoo nekk nii. Ah, moom la ñu ñëw pour ranger ko. Waaw, léegi nag yaa ngi ñëw fii ci waañ bi la, waañ bi la fii. Gis nga lii méchoui la, comme ni ñu ko waxee woon rek, méchoui yaa ngi ni ñu defar ba pare pour bëgg ko préparer nag lakk ko, tu vois. Ganaar yaa ngi nii, lakk bi rek moo des. Ah, lakk gi, lakk saaf, lakk moo des. Lii si surprise bi ba léegi cere la, cere bomb la. Waaw, gis nga couscous marocain baa ngi nii, ñu ngi saaf frite bi ci côté bi. Ah waaw, loolu daal gis ngeen daal, loolu daal gis ngeen daal tey lépp lépp ci surprise tey bi la daal. Waaw, xale yi daal ay jàmbaar la, ñu ngi ci daal, ñu ngi ci en attendant. Lépp daal mooy li ma koy waxee rek, di waajal bésu tey bi, ndax Thierno Moulay li mu ñu jox mat na, li mu waxanteeg ñun, li ñu waxanteeg moom def nañ ko, te moom def na ko. Jus bi, jus locaux yi mi ngi ci biir frigo bi ñu dugal. Waaw, lépp loo xam ne madame doy def war na ko def, def na ko. Di xaar rek léegi ñu agsi si bés bi, moo tax ñu ngi koy waaj daal.
Incha Allah, Ndoye Lebougui traiteur, ah, présenté na leen menu bi. Ah, gis ngeen xeetu baax baax yi mu leen jox, macha Allah. Sëñ Fallou, tey moom xam naa comme ni ko suma doyen Moustapha di ko waxee rek, tey ambulance bi dina taxaw. Vraiment, gis nañu qualité aussi bi fi am. Tout de suite xam naa dañuy charger bagage yi, après ñu delluwaat Cambérène. Aca les gars.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le Khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu laa ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ak mbokku internet yu la TMS TV. Ñu ngi ci jeudi 28 avril 2022 mi nga xamante ni ñu fas yéene rek fêté li nga xamante ni moo di laylatul xadri. Laylatul xadri, boo leen ko déggee rek, seen xel war na dem ci ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow, moom mi nga xamante ni moo di borom barke bi, moom mi nga xamante ni moom la Yàlla may kattan, may ko doole, may ko pouvoir, may ko li nga xamante ni moo di baatin ak zahir, ba muy mën a janoog ñi nga xamante ni moo di les mauvais esprits, waaye itam mën a ñaanal askan wi. Ci loolu nag tey mu fas yéene wàccee li nga xamante ni moo di 70 kaamin alxuraan. Ñëpp xam nañ ne Alaaji Thierno Moule Sow saa su ne at bu nekk day daal di génne li nga xamante ni moo di ay berndel, waaye itam dafay daal di wàccee li nga xamante ni moo di 70 kaamil alxuraan. Tey nag ñu fas yéene nag àndal ak ceeg famille Moule Moule, ñoom mi nga xamante ni yéen a ngi gis nag en image et en exclusivité li nga xamante ni moo di hôtesse yi. Macha Allah, famille Moule Moule depuis ci weeru koor bi ñoo ngi àndal ak Alaaji Thierno Moule Sow, seen sëriñ, di ko kañ, di ko bàkk, waaye itam di indi li nga xamante ni moo di adiya doole ngir rek barkelu ci li nga xamante ni moo di weeru koor gi, waaye itam ci barkelu li nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow ci li nga xamante ni moom la daal di génnee ci ay millions, daal di koy débloqué rek jébbal ko askan wi. Waaye itam gis nañ li nga xamante ni moo di daal di nay joxe ay suukar koor, génne lu toll ci 111 millions de francs CFA, jébbal ko askan wi, jàppale doomi aadama yi ak néew di doole yi ci wàllum suukar, ci wàllum ceeb, ci li nga xamante ni moo di ravitaillement complet. Ci loolu nag ñu daal di xuus rek daal di dugg ci famille Moule Moule, ñu daal di leen jël seen réaction tey naka lañ fas yéene màggal li nga xamante ni moo di laylatul xadri bi. Donc asalaamaaleykum. Soxna si, tur beeg sant.
Maa ngi tudd Nani Ba Fall, waa jógee Casamance. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ziar suñu sëriñ Alaaji Thierno Moule Sow, di ko ñaanal jàmm ju wér, surtout rek macha Allah mu yàgg fi lool ànd ak wér.
Macha Allah, mami, nga daal di jóge fu sori nag, daal di ñëw rek barkelu depuis ci weeru koor bi. Gis nañ la yow itam ngay joxe adiya doole, waaye ñu bëggoon xam itam lan moo tax nga daal di jóge ba fële ca Ziguinchor daal di ñëw ci fi nga xamante ni moo di clinique médicale bu Alaaji Thierno Moule Sow.
Waaw, macha Allah, comme niñ ko waxee rek, lu ko jar rek moo ko jar. Alaaji Thierno Moule Sow moom jar na ko, ndax macha Allah, nit koo xam ne lépp lu mu am rek yéene ko doomu aadama yi, di jàppale nit ñi guddeeg bëccëg te taayu ci benn yoon. Sëriñ boo xam ne lépp lu muy def rek, macha Allah, ci yoonu Yàlla ak yonent bi la koy defee. Kon mbokk, macha Allah, dañuy barkeelu rek, waaw, ñëw rek ngir barkeelu ci liggéey bi, macha Allah.
Naka ngeen fas yéene màggal li nga xamante ni moo di laylatul xadri bi? Gis nañ ni Alaaji Thierno Moule Sow at bu nekk moom itam dafay daal di màggal li nga xamante ni moo di alxuraan karim, waaye itam màggal ki nga xamante ni moo di Seydina Muhammad ak ki nga xamante ni moo di Yàlla suñu borom. Donc ñu bëggoon itam yow tamit naka nga ko fas yéene rek màggal?
Waaw, macha Allah, xanaa rek ànd ci ak suñu sëriñ rek, màggal guddi gi, di si zikkër, macha Allah, di si ñaan Yàlla, ndax xam nañ ni guddi gi de bokk na si guddi yu Yàlla teral ki nga xam ne mooy suñu sëriñ. Kon dafa nekk guddi bu important ci moom, moo tax rek incha Allah ñu ñëw rek ànd ak moom daal di màggal guddi gi, ñaan ci Yàlla, macha Allah. Waaw, incha Allah rek, waaw.
En tant que taalibe Moule Moule, lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow, ci ay kéemaanam, ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla may?
Waaw, Alaaji Thierno Moule Sow moom, li ma ci mën a wax rek mooy or la, jamaa la. Waaw, Yàlla may na ko loo xam ne macha Allah may ko kenn, muy def lu kenn mësta gis, macha Allah. Kon bokk nañ ko téye ba mu dëgër, xam ne macha Allah sëñ Thierno, ah waaw, kemtaanu Yàlla la. Waaw, nañ ko téye mu dëgër bu baax a baax. Waaw, loolu rek laa.
Gis nañu itam saa su ne ginnaaw bi weeru koor bi tàmbalee ba tey, dañuy gis taalibe Moule Moule yi, gannaaw bu ñu indee seen adiya doole, waaye itam sëñ bi bu ñëwee da ngeen koy daal di bakk di ko kañ. Lan moo waral lool ak itam lan ngay yëg moment boobu bi nga xamante ni moom la Alaaji Thierno Moule Sow?
Ah Sarata, suñu sëriñ nag dañ ko nar a bàkk. Sëñ Thierno loo ko bàkk rek, luñ ko bàkk rek ñun xeeb nañ ko, ndax jar na lu ne. Comme ni ma ko waxoon sànq fii rek, or la, jamaa la, dañ koy bàkk di ko zikkaral, di wax ci di ko tuddal Yàlla, macha Allah, ndax moom léppam Yàlla la, léppam yonent bi la. Waaw, loolu la. Te nag ñun buñ koy def, dañ koy def ak xol boo xam ne suñu xol da ciy sedd, dañ ciy kontaan, macha Allah.
Kon ñu daal di xuus rek itam dem ci yeneen Moule Moule yi. Soxna si, asalaamaaleykum, tur beeg sant.
Ramatulaay Jéey.
Ramatulaay Jéey. Ramatulaay, gis nañ ni itam yaa yore micro central bi, yow ak Ndeye Marème, saa su ne ngeen di bakk di kañ ki nga xamante ni moo di seen sëriñ di Alaaji Thierno Moule Sow. Donc ñu bëggoon xam yi tey naka nga fas yéenee màggal mooy jour bi nga xamante ni moo di laylatul xadri. Xam nañ ni laylatul xadri, lan moo tax ñu koy màggal mooy que ni alxuraan ci la wàcc. Donc mu nekk bés bi nga xamante ni itam mu yem ak ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow, li ko Yàlla defal, kun fayakun bi ko Yàlla defal. Donc ñu bëggoon xam itam naka nga ko naree màggal.
Sant Yàlla rek, di ko santale Yàlla bu baax rek, ndax amuñu ku dul moom, wax dëgg Yàlla saw Thierno Moule amuñu ku dul moom. Liñ naan ko mooy làqu raw, moom boo ko amee rek soxlaatuloo leneen.
Lu tax slogan boobu làqu raw? Lan moo fa nekk, lan moo ko und?
Làqu raw mooy maanaam ku ñëw ba yegg si keppaara wala nga yegg si ba si suufu tànkam toog, ci ngay xam ne wéeru nga fu dëgër. Ku wéeru ci moom di nga xam ne wéeru nga fu dëgër a dëgër a dëgër. Waaw, looloo tax ñu naan ko làqu raw. Te ku làqu si ci moom di nga raw de, di nga raw fii, di nga raw fee ñu jëm. Macha Allah, kenn du moom. Koy sant la Yàlla nag. Bésu tey bii nag, wax dëgg Yàlla, daf ni bisam la. Képp ku ko sopp rek te gëm ko te wóolu ko te mu dëggu ci yow rek, bésam bi danga ko war a fonkle. Looloo waral ñuy def lii lépp lépp ci barkeem, di ko ko sante bu baax nag, ndax xam nañu daal, ah, bu dul woon moom mu ñaaw gannaaw Yàlla. Kon sant Yàlla bu baax, Seydi Sow, waaw.
Gis nañ ni itam depuis weeru koor bi mu tàmbalee ba tey, yéen a ngi kañ di ko bàkk saa suy ñëw ngir rek def approvisionnement ci wàllum li nga xamante ni moo di joxe ndogu li. Lan ngeen di yëg ci moment boobu bi nga xamante ni moment bi ngeen koy kañ di ko bàkk, moom itam mu am ci contentement ak mbégte?
Wallaahi Sow, dañu xam ne dafay waayu Yàlla. Thierno léppam Yàlla la. Bala nga koy xam nga yegsi ba ci moom. Moom bëggul dara, boo ko dee sant wala mu leen santal Yàlla.
Boo ko dee gërëm mu ne bëgguma ku ma gërëm, boo ko dee ñaanal mu ne soxlawuma ñaan, santale leen ma Yàlla. Maanaam daal Thierno daal mi ngi noonu, mooy alxuraan. Jubóo naag sunu borom ba lu mu ko wax, lu mu ñaan sunu borom Yàlla defal ko ko. Ñu koy sant rek, ñun daal dañ koy sant ñun, parce que lu ñu wax ak lu ñu waxul xam nañ ni am na fu mu ñu féete. Moo tax biñ ko téyee ba tey gisuñu leneen, moom rek lañ gis gannaaw Yàlla. Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw, mu ngi noonu.
Jërëjëf. Kon ñu àdduwaat itam demaat ci beneen Moule Moule. Donc kii sama mama la, kii sama mama la. Salaamaaleykum mama, nga joxewaat tur bi rek ak sant bi.
Waaw, man la Signar de Saint-Louis.
Waaw. Macha Allah. Donc madame bi, donc tey bëggoon nañ xam itam lan mooy sa tànk tey, maanaam ci clinique médicale bu Alaaji Thierno Moule Sow. Gannaaw moom itam mu daal di fonk li nga xamante ni moo di laylatul xadri, waaye itam fonk li nga xamante ni lépp lu Yàlla bind rek moom daal di na koy fonk, waaye itam lépp li nga xamante ni lamboo nag jikkoy Seydina Muhammad, moom Alaaji Thierno Moule Sow dafay daal di roy ci loolu. Rawatina ñu nekk ci bés bi nga xamante ni moo di laylatul xadri, te ñëpp xam nañ laylatul xadri nekk na bés bi nga xamante ni moom la alxuraan wàcc, waaye itam yem na ak li nga xamante ni moom la Yàlla may ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow ci kun fayakun bi nga Yàlla may. Donc ñu bëggoon itam nga wax ñu rek, nga sànni ñu ci kàddu rek.
Waaw, dellu di sant Yàlla bu baax rek, macha Allah, ci Yàlla bi ñu mayee ñu fekkee ko, ndax dafa di jour bu baax ba pare ci alxuraan, ba pare nag sunu sëriñ nag fonk ko ndax am lu ko ci Yàlla defal. Waaw, te nee na képp ku ko sopp daal naw ko, na nga ko jàppale ci bésam bi. Moo waral ñun ñëpp ñu teew si nag. Waaw, weeru koor bi ku mënoon ñëw toujours it yaa ngi teew si. Dina am jour yoo xamante ne yaa ngi teew, nga ñëw def duwaa jaabi, nangu si duwaa jaabi bi. Waaw, ñu ngi doon sant Yàlla bu baax, macha Allah, di sant sunu sëriñ bu baax, doomu Adja Mariama Camara boobu, la grande royale. Man la douce laa ko tuddee. Muy waaw, mel na nag doomu ndar-ndar la, di dox ndànk, di wax ndànk, di dox doxinu naat, macha Allah. Naa ko Camara yële lépp moom la. Waaw, sant Yàlla bu baax, di gërëm la reine bu baax nag. Waaw, di ko yokk dooleel nag ak waaw góor. May ziar Prince Moulé bu baax, Mohamed Rasoul, maa ngi koy ziar, di ziar Alfousseynou Sylla, di ziar staff bi yëpp, waa TMS, di ziar waa TIM, macha Allah. Waaw, TIM Moule Moule, maa ngi leen di ziar bu baax.
Waaye mama, dégg naa leen ci yow, nee nañ yow Alaaji Thierno Moule Sow rek ngay bàkk, saa yu wéetee rek moom ngay wax, moom ngay tudd. Waaye tey lan nga ñu mën a wax ci Alaaji Thierno Moule Sow gannaaw bi ko Yàlla mayee li nga xamante ni moo di xam-xam ba, di baatin ba, di zaahir ba itam, lan nga ñu mën a wax ci Alaaji Thierno Moule?
Yaram ak tegginam ba ak patience am, dafa patient, moom yàkkamtiwul dara, di ci faj bi day jël temps ba mu jeex tàkk. Waaw, ba pare dafa fonk doomu aadama, rawatina nag ay taalibeem, bëgg ñëpp nag. Waaw, macha Allah. Ok.
Donc gis nañ itam depuis début Ramadan bi, gis ngeen saa su ne Alaaji Thierno Moule Sow day ñëw def approvisionnement, ñëw xool liggéey bi, ñëw xool taalibe itam ak nu ñuy servir li nga xamante ni moo di ndogu li. Waaye tey lan ngay yëg gannaaw bi ngeen sëñ bi bu ñëwee ngeen koy bàkk di ko kañ, moment boobu lan ngay sentir en fait?
Foofu du nu ànd ak sunu sago, du nu ànd ak sunu sago franchement. Waaw, Alaaji Thierno, lu ñu ko waxal rek xeeb nañ ko, luñ ko bëgg wax xeeb nañ ko, xamuñu sax luñ koy wax. Waaw, amuñu ci moom sago, suñ ko gisee sunu dayo day jeex tàkk. Waaw, àdduna yëpp xam loolu ci man. Man ragaluma ku ma gis, ragaluma ku ma déglu. Waaw, na ma monde entier gis, maa ngi ci ren ba déwén. Waaw, ba fu mu yem ila yawmi diini, macha Allah, sant.
Macha Allah, waaye sañse bi rafet na, xam naa boo ko simbee dem di nga ma ko jox. Waaw, jërëjëf. Donc amis chers téléspectateurs yi, Dañuy wéy di ànd ak yéen, daal di lambaat rek, daal di xoolaat ci mule mule yi. Donc ñu dem ci sama mama bi. Asalaamaaleykum mama, tur bi ak sant bi.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Soxna Astou Diop laa tudd.
Macha Allah mama, bëgg nañ nga wax ñu maanaam naka nga fas yéene màggal li nga xamante ni moo di bés bile di laylatul xadri. Te ñëpp xam nañu laylatul xadri dafa nekk bés bi nga xamante ni ci la alquraanu karim wàcc. Mu nekk nag li nga xamante ni itam yemoo nag kun fayekun bi Yàlla may ki nga xamante ni mu di Alaaji Thierno Moule Sow. Waaye tey lan nga ñu mën a wax en tant que taalibe Moule Moule, ñu gis nag seen hôtesse yi yemb yi, macha Allah. Donc ñu bëggoon nga wax ñu aussi itam naka nga fas yéene rek màggal li nga xamante ni moo di laylatul xadri bi.
Ah, laylatul xadri moom niñ ko fas yéenee màggal bu soobee Yàlla ak Alaaji Thierno Moule Sow, ndax Touba sax bëggoon naa caa dem, waaye comme dem ma ca te moom tamit am na fu mu nu taxaw taxaw suñu njaboot. Ñun tamit bis bii rek la am, bu soobee Yàlla dañ ko ciy ñëwal en tant que Moulay Moulay. Bu soobee Yàlla ñu fas yéene def suñuy julli, def suñuy naafila, def suñuy istifaar, def suñuy salaatu ala nabi ci wetam. Ñu fas yéene toog fii ñuy tudd Yàlla ba fajar, incha Allahu rabbi. Noonu leen fas yéene màggale laylatul xadar, ndax benn bis la rek ci at mi, benn bis la rek ci at mi. Ñuy ñaan Yàlla sa boroom lépp luñ ci ñaan rek yal na ko sa boroom nangu, bu ko nangoo yal na ko ful sotti ko ci askanu Sénégal wépp ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Thierno Moule Sow nag ñun mënuñu koo fay, ndax dañoo am ay jafe-jafe ñun ak sunuy njaboot. Sunu njaboot ñëw fi mu dinu jàppale te Yàlla tax, ndax mënu fay ko moom kenn mënu ko. Ndax man fii ma doon ñëw ci àddiya doole bi rek, bi may ñëw sama tànk yi mënuma dara, diis gan mel ne bolde, ma diis ko ko ñëw fi di def ci àddiya bu doole. Waaye macha Allah de maa ngi tane de, maa ngi sant, xam naa cant gi it kanam la jëm. Waaw, li ma àndaloon sax muy suukar de, Yàlla dogal na bi ma ñëwee ci moom fii awma lu ma ndékkee, ma ndékki ci suukar si fii, ma gis wàññiwu ma dara. Ma def 2 fan wàññiwu ma dara, ma jël sama kaas jox ko ne ko dama bëgg nga ñaanal ma jabet bi tàggu ma. Waaye Yàlla xam ne ba ma tàggoo ba tey maa ngi lekk suukar, lekk lu ma neex. Jabet bi kon xanaa jinne yi rek ñooñu koy teg, te Allah Thierno Moule Sow moo man ci jinne yi, man ci nit ñi. Soo amee say soxla boo ko ko waxee mu faju, lépp loo ko wax soobee Yàlla bu la nee waaw rek Yàlla ne waaw. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak sutura ak teraanga. Man nag li ma am dafa jafe ndax day sama xarit, man bañ na ko ba sama xarit bi la may wooy, ma it sama xarit la. Xam naa nag li sama biir xol la xam, man dama koo bëgg te Yàlla tax, billaahi wallaahi taala, dama koo bëgg te Yàlla tax. Xam naa nag lool nag la xam, moo tax sama xarit la may wooye, waaye wallaahi sama xaritu xol la, barke Seydina Mohamed. Waa kay ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaan dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Waa kay.
Son sant Yàlla bu baax a baax gannaaw bi nga yëkkatee kàddu yi rafet yi le daal di koy jëmale ki nga xamante ni moo di seeni kilifa di Alaaji Thierno Moule Sow. Mu nekk nag ki nga xamante ni mooy homme social, mu nekk itam ki nga xamante ni day gindi doomi aadama yi ci wàllu mauvais esprit. Ñëpp xam nañu jinne ak dëmm nekk na musiba maba kumba bi nga xamante ni kenn mënu la koo wax nu mu toll ak nu mu mel ak melokaanam ak lu muy def ci doomi aadama ak lu muy yàqal doomi aadama. Ba tax ni Alaaji Thierno Moule Sow moom mi nga xamante ni Yàlla may na ko kattan, may ko pouvoir, may ko xam-xam ba mu mën a janook mauvais esprit yooyu le. Donc nag suñu dernière question mooy que ni en dehors ci faj bu muy faj, lan nga ñu mën a waxal Alaaji Thierno Moule Sow en dehors lu muy faj?
En dehors li muy faj ci jikko, jikko ji moom wax dëgg Yàlla jikko yonent bi rek la yor. Ndax jikko joo xam ne yow da ngay dimbale doomu aadama yi, di leen jox lekk, di leen jox naan, en tant que ñun ñii nga xam ne da doon sonn suñu njaboot tey ñoo ko waroon a yot ay suukaru koor, waaye ñun ñëpp daj na, ñëpp la jox suukaru koor, ñëpp la jox ceeb, ñëpp la jox dawlin, ñëpp la jox suukar, ñëpp la jox café, ñëpp lépp joxe, di joxe ay don, joxe ba joxe jàmbur ñi nga xam ne sax koo xam ne rek fii ku ko xooloon rek jël la fi def ay millions yu bari la génne, te mënoon na koo tabaxee ay kër, tabax ko ay soto, Defu ko mu delloo ko ci doomu aadama yi. Millions yi ko nit fay nag, na nga xam ne ci doomu aadama yi rek la koy delloo, ci la koy delloo. Xolam moom xolu wurus la yor. Waaw, xolu wurus la, xolu jamaa loolu la yor. Nit ku baax, nit ku lewet, nit ku am xol bu rafet. Waaw, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Lu man ren yal na ko man déwén ci barke Seexul Xaddiim, barke Seydina Mohamed.
Amiin. Kon lii ñoo ko déggandoo, mu nekk nag ay témoignage yu am solo ci bés bile di bésu Laylatul Xadri, mu yem ak li nga xamante ni moom la Yàlla may di Alaaji Thierno Moule Sow, ci kun fayakun bi ko Yàlla may, ci baatin bi ko Yàlla may, kattan bi ko Yàlla may. Donc muy mun a janook mauvais esprit yooyu le. Donc mu nekk li nga xamante ni lu am solo la. Gis ngeen tim mule mule yi, macha Allah, nu ñu rafetee, tarkalla, daal di defar ba mu baax, macha Allah, ngir rek mën a jaakaarloog seen sëriñ, bàkk ko, kañ ko, waaye itam won ko li nga xamante ni moo di maanaam lépp li nga xamante ni bokk na ci moom, nekk na li nga xamante ni sës na ci moom ba sës rëkk, daal dinañ génn màggal li nga xamante ni moo di bés boobule di Laylatul Xadri. Mu nekk bés bi nga xamante ni si la Alxuraanu Karim wàcc, waaye itam mu yem ak li nga xamante ni moo di kun fayekum bi ko Yàlla may moom Alaaji Thierno Moule Sow, ba tax ni muy mën a janook les mauvais esprits. Kon amis chers téléspectateurs yi, daal dinañ rester ici ba ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen, daal dinañ indal li nga xamante ni moo di ambiance bi nga xamante ni daal dina am ci biir kër gi ci avant et après li nga xamante ni moo di Laylatul Xadri bi ak préparation Laylatul Xadri bi. Kon ñu daal di pause file, macha Allah, daal di ne am en exclusivité sur la TMS TV.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu la ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Est-ce que wér naa?
Wér naa, est-ce que wér naa? Ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli. Allahu akbar, wér naa. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu la ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Est-ce que wér naa? Yaa ngi may seen, wér naa.
Wér naa, est-ce que wér naa? Ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli. Allahu akbar, wér naa. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Na ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli. Allahu akbar, wér naa. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Consulte-moi, voyons, je suis guéri.
Macha Allah, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne tey ñoo fi teew, di am kontaante ak mbégte lool vraiment ci bisu tey bi, di kontaan bu baax a baax, naan ñi fi nekk ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu leen nuyoo bu ba pare, vraiment ci bis bi tey, xam ngeen ne bis bi bis bu rëy la ci man, mooy bisu laylatul xadri. Xam ngeen ne suñu borom li ma defal ci laylatul xadri dafa rëy. Defe naa ne saa su ne ma wax ko. Moo tax tey, macha Allah, comme d'habitude dinañ wàccee 70 kaamil alxuraan, màggal alxuraan, màggal guddi laylatul xadri. Ndax nag guddi gi moo gën 1000 guddi, bis bi moo gën 1000 bis, weer bi moo gën 1000 weer. Kon saa yu egsee rek noonu lañ koy defee. Macha Allah, wàccee alxuraan, def zikar, sant suñu borom, màggal alxuraan. Xam nañ ne lépp alxuraan la. Kon nag sant naa Yàlla bu baax a baax, jul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nuyu suma taalibe yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, bu ñu limee dañuy juum, di am kontaante ak mbégte. Macha Allah, naan leen nag kon macha Allah, ñiy jàng kaamil yi ñëw nañ. Xam naa ne bientôt dinaa leen jox ndigal ñu tàmbali kaamil yi, parce que bëgg nañ wàccee 70 kaamil alxuraan, ñaanal ci Sénégal, ñaanal ci Afrique, ñaanal ci monde entier, ñaanal ci aduna bi yépp, ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu aussi, ñaanal ci suñu bopp, ñaanal ci suñuy njaboot ak suñuy taalibe ñi nekk biir réew ak ñi nekk bitim réew. Kon nag macha Allah, kontaan rek la ñu am ak mbégte. Gis nañ taalibe yi, macha Allah, ni ñu otesee rafet na, couleuru l'islam. Kon nag kontaan nañ bu baax a baax vraiment, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm. Di nuyu ajaratu Mariama Kamara, di nuyu madame Sow la reine, di nuyu Prince Moulé, di nuyu taalibe yëpp, Moulé Moulé yi, bu ñu nee Moulé Moulé bàyyiwuñu kenn, ndax am na ñu jóge Amérique pour Laylatul Xadr bi, am na ñu jóge Suisse, am na ñu jóge France, am na ñu jóge partout ci régions yi, sous régions yi, ñëw pour fekkee guddi gi. Ndax nag lépp lu ma am guddi gi moo ma ko may. Kon nag macha Allah, moo tax guddi gi tey du yomb, guddi gi tey du yomb, dara du manqué.
Sëñ bi, Man bëggoon nañu waxal tuuti ci sa dimension ak Moulé Moulé yi, comme si dafa am branchement bu fi am, parce que ñoom booy jóge chaque jour, premier jour ba 25e jour, chaque jour da ngay ñëw ci ndogu bi, te booy ñëw chaque jour dañuy wax baatu la ilaha illallah. Tey it ñu daal di ñëwaat ci diine l'islam ngir teertu la comme ni ñuy teertoo buur, parce que buur nga, ndax boo xoolee lii la Yàlla may, mayu ko kenn ci siècle bi. Waaye itam boo laajtee, koo laaj si ñoom lu tax nga tarbiyu Alaaji Thierno Moule Sow, danaan Yàlla ak yonent bi. Xam nga nit bala nga koo tarbiyu, bala nga ko jaamu, danga koy xam, te ñoom dama gis ne dañ laa xam.
Dëgg la, waaw, macha Allah. Jërëjëf soxna Anta, macha Allah, sa kàddu rafet na, ni ngay laajee rafet na. Yàlla ak yonente bi rek moo fi ne. Thierno Moule Sow léppam Yàlla la, léppam yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Defe naa ne adduna bi yëpp xamee nañ ma ko. Macha Allah, suñu borom laay nooyee. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy sama xol. Loolu defe naa ne leer na monde entier. Moo tax jaam ñi bëgg ma, moo tax mbooloo mi topp ma. Ba pare di liggéey li yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam li nga xamante ne benn mbindeef liggéeylu ko. Parce que boo xoolee njabootu Iblis, Iblis defe naa ne maam Adama, suñu borom ne ko Iblis ñëwal sujjóotal maam Adama, Iblis lànk bañ. Iblis foo xalaat taxaw na fa jaamu suñu borom. Iblis foo xalaat taxaw na fa jaamu suñu borom. Mais mu rëy, suñu borom ne ko na ñëw sujjóotal maam Adama, mu ne moom moo gën maam Adama, moom moo ko gën. Suñu borom mere ko, tongoo ko, dàq ko pale. Defe naa ne oustaz yaa ngi fi, imaam yaa ngi fi, li may wax xam nañ ko. Suñu borom mere Iblis, suñu borom mere boobu mu mere Iblis, ci la ne Iblis dinaa indi ki nga xamante ne kooku sëtu maam Adama la, yow say njaboot, say sët dinañ ñëw sujootal ko. Defe naa ne gis ngeen loolu, jinne yi ñoo ngi ñëw di sujootal. Jinne yaa ngi jóge partout dans le monde di ñëw di ma sujootal li nga xamante ne loolu la maam Adama ñàkkoon. Maam Adama lu mu ñàkkoon, loolu la suñu borom, loolu la ma jox man Thierno Moule Sow. Kon loolu sant la, gërëm suñu borom. Moo tax aw ma sago ci suñu borom, aw ma sago ci yoon Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax dama koy xëy di ko jaamu, di liggéey yoon Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ma xëy faatu. Démb rek wax naa ko, nee naa yoon Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal suma doom bi ma gën a bëgg, moo ma gënal suma jabar, moo ma gënal sumay taalibe. Nee naa yoon Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal man sama jëmm ji. Man yoon Yàlla Muhammad moo ma gënal sama jëmm ji. Waaw, kon nag ndax ki nga xamante ne sa yaram Allahu Muhammad da ciy génn, turu Yàlla, turu yoon Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam nga ne turu Yàlla du fu ne lay feeñ. Jëmm Rasulullah du fu ne lay feeñ. Kon nag macha Allah, damay sant rek, defe naa wax bi du bari, dama koy off ba ngoon ba guddi ñu gën a mën a waxtaan. Dama ñëwoon def vérification, def dernier réglage, ñëw saafonteeg ustaas yi ak imaam yi, ñëw saafonteeg taalibe yi, ñëw aussi saafonteeg suñu taalibe yi nga xamante ne aussi ñoom ñoo jógee Tiwaawoon, macha Allah, waa kër Ndiogulo, ñëw saafonteeg mule mule yi, ñëw saafonteeg taalibe yi, xool leen naka la ñu nekkee ci waar bi comme ni ma ko daan defee. Ndax dama leen di sant liggéey, ñoom dañuy nekk ci waar bi, waaye du tee man saa su ne damay ñëw vérifier, fekk leen ñu ne ci waar bi. Kon nag sant nañ leen vraiment, gërëm nañ leen. Yàlla Yàlla def jàmm. Kon nag lépp rek Yàlla ak yonent bi la. Tey dañuy màggal Alxuraan, tey dañuy màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag tey moom guddi gi dana neex, dara du manqué, ndax macha Allah jël nañ grand traiteur Ndoye lébu gi, vraiment financé nañ ay millions yu bari pour lekk, pour dund, pour naan, pour lépp, pour màggal Alxuraan. Macha Allah, ba pare fas yéene wàccee 70 kaamil Alxuraan. Xam ngeen ne benn kaamil rek Alxuraan wàccee ko, tiyaaba bi xejul asamaan ak suuf, rawatina nga ne 70, 70 mooy kun. Kon nag te xam ngeen ne Thierno Moule Sow mooy borom kun fayakun.
Muhammad Rasulullah. La ilaha Muhammad Rasulullah.
Ni nga bëgg yonent bi moo woote ma woyal. Jërëjëf.
Allahu ya Allah, Allah ya Allah, Allahu ya Allah, Allah ya Allah, Allahu ya Allah, Allah ya Allah, Allahu ya Allah, Allah ya Allah. Gëm nañ la dootul deñ. Cerno Moule jaarama. Bëgg nañ la ngir Yàlla. Cerno Moule jaarama. Allahu ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allahu ya Allah, Allah, Allah ya Allah. Bëgg nañ la dootul deñ. Cerno Moule jaarama. Gëm nañ la ngir Yàlla. Cerno Moule jaarama. Allahu ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allahu ya Allah,
Allah ya Allah. Dama bëgg ñu denc ko ba guddi. Dama bañ doole bi gaaw a jeex. Dañu réservé ba guddi. Soobee suñu borom bu ma ñëwee incha allah. Comme d'habitude rek kontaan naa ni ngeen ma teeroo. Kontaan naa bu baax a baax. Waaw, couleur l'islam ngeen ma teeroo. Macha allah, vert blanc, kontaan naa ci taalibe yi. Kon nag vraiment bugguma, dama bëgg taalibe réservé ba ngoon ba guddi gi. Moo tax bugguma Ramatulaay joxe lépp. Dama bëgg mu offre tuuti, mu ñëwal gars yi tuuti. Ndeysaan, gis ngeen, ndeysaan, daanu na, daanu na, daanu na leer. Kon yàlla rek moo fi nekk ak yow yàlla. Kon nag kontaan naa bu baax. Yàlla rek moo fi nekk, kenn nekku fi. Gis nga Firawna, yàlla daf ko mayoon mu dem ba bew rëy di jaay, maanaam wane ne moom mooy yàlla. Gis nga ni ko yàlla toroxalee, yàlla nee na ko dinaa la toroxal ba keroog àllaaxira, maanaam doo yàqu, doo nëb, doo xeeñ. Ku dem Égypte fekk ko foofu. Kon nag kon suñu borom bu la mayee da ngay wàccee sa bopp, tuutil sa bopp, woyofal sa bopp, mu yokk, mu yëkkati la. Kon nag kontaan nañ, macha allah, sama xarit boobu gis nañ ko fi, suma taalibe yi, macha allah, bu ma limee damay juum, damay wax ba ngoon rek. Gis naa leen mule mule yi yéen ñëpp, vraiment kontaan naa bu baax a baax. Lii rek moo fi nekk, yàlla rek ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ay jaam lañu, ñun ay jaamu yonent bi lañu, ñun dañuy jaamu yonent ba xëy faatu. Sama taalibe yi noonu it, ñoo dañuy jaamu yonent ba xëy faatu. Kon nag kontaan nañ bu baax, vraiment bég nañ lool. Macha allah, di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na yàlla def jàmm. Kon nag kontaan nañ bu baax a baax. Su ko defee rek ñu mën a jox gars yi ñu tàmbali kaamil yi. Xam nga 70 kaamil moom xaw na bari, macha allah, takku na. Kon nag jërëjëf.
منور جل من أنسى وصور رأسه مسك وعنبر yonen sauru daji la ya. E ana kan moo bëgg Cerno loxo ci kaw?
Muhammad ya Muhammad.
E ana soppe Cerno yi, def leen nii waay.
Muhammad ya.
Ya habibi
ya Rasulallah.
Ku sopp yonent bi loxo yi ca kaw wala jabinool barxu yalma xadwa bi nuur yaasa xadwa li subhi matla yonen aynuhu tasbil hazal.
Rasulallah ya Muhammad ya Muhammad.
E maa ngi ñaan na ko ñëpp awu murir.
Muhammad
ya habibi
ya Rasulallah
kunta. Ana ku sopp yonen wal mabasim sukari.
Bu ko defee kàddu gi ñuy wax ñoo ngi koy wax Oustaz Khadim Badiane, Oustaz Souleymane Sall, Oustaz Ahmed Niass, Oustaz Keba Thiam, Oustaz Omar Tall, Oustaz Seydou bu Yëmbal.
Kàddu gi ñuy wax, yéen lañ koy wax ak ñi nga xam ni yéen ñoom ngeen àndal ñëpp. Di wax ni incha Allah Oustaz Khadim Badiane dina jàng 10 kaamil. Oustaz Souleymane Sall dina jàng 15 kaamil. Oustaz Ahmed Niass dana jàng 15 kaamil. Oustaz Keba Thiam dana jàng 10 kaamil. Oustaz Omar Tall dana jàng 10 kaamil. Oustaz Seydou moom itam dana jàng 10 kaamil. Kaamil yi nag, Alxaaji Thierno Moule Sow mii, boo boolee li ma lim yépp, 70 kaamil lay doon. Alxaaji Thierno Moule jublu ci màggal guddi gii di guddi Laylatul Xadr, waaye jublu ci ñaanal réew mi yépp, réew mi yépp am jàmm. Ndax kaamil yi muy jàngulu ak li nga xam ne moom lay jël di ko ci def, bu ko neexoon mën na jàng benn kaamil kase, te itam moom mii mënal na ko boppam. Bu ko neexoon mën na jàng benn kaamil rek, wala mu jàng 10 kaamil wala 15 kaamil. Te bu boobaa moom mii mënal na ko boppam, mën naa toog defal ko boppam, du woo kenn. Kon nag bu ñu woowee ñëpp ngir ñu ñëw jàng kaamil bi, jàng kaamil yi, dañoo woo ñëpp ngir ñun ñëpp ñu bokk yoolu Alquranul Karim. Bu ko defee ñun ñëpp ay niti daara lañu, ñu jàng ko njàng mu sell, macha Allahu taala, mu sell te mat, incha Allahu taala. Noonu daal lañu ko bëggee. Bu ko defee yool bi nga xam ni moom la ci Allah Thierno Moule di wut, moom wutu ko pour moom, waaye du ko wut pour àdduna bi yépp, njëkke ko ci yéen ñi nga xam ne yéen a koy jàng. Kon tabaarakallaahu, moom wàcc na. Bam ñu woowee ñun ngir ñu taxawu Alquranul Karim ji, mu war a doon 70 kaamil, moom wàcc na. Ñun nag ñoo ci des en tant que niti daara, en tant que niti alquran, ñun ñoo war a taxawu alquran ji, jàng ko jàng bu sell te mat, incha Allahu taala. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon leeral bala ñu ko commencé. Kon sëriñ bi, bu ko defee ñu bàyyi la nga ñaan, ñu commencé, incha Allah. Tàllal leen. Amin, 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 amin. Sëriñ bi nee na kon nag mën nañoo tàmbali kaamil bi. Nee na kaamil bi nag, comme ni ma ko waxe, nee na ñoo ngi ciy fasaaleel àdduna bi yépp, di ci fasaaleel Sénégal yépp. Nee na mi ngi ciy fasaaleel mboolem taalibeem yi nga xam ne ñoo jébbalu ci moom, yaakaar ko, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Di ci fasaale ay njabootam yépp, di ci fasaale way dawlu yépp, ñi nga xam ne ñooñu jiitu ñépp ci jullit ñépp, mi ngi leen ciy fasaale. Nee na kon nag 70 kaamil yi ñuy jàng, nee na mi ngi koy ñaanal daal monde entier. Nee na yéen ñii di ko jàng itam mi ngi leen ciy fasaaleel. Kon nag nanu ko jàng njàng mu sell, comme ni ma ko waxee rek. Nee na moom mii mënoon na ko jàngal boppam ci lu wér, wala mu woo ay taalibe jinneem wala taalibe yi nitam sax ñu jàng ko. Nee na waaye nag bëgg a partager ak yaatal, waaye bëgg a dundal itam daaray alquraan yi, bëgg a yëkkati daaray alquraan. Loolu moo waral ñu woo leen. Kon nag nanu ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillah.
قالوا آمنا كما آمن الناس، قالوا آمنا كما آمن السفهاء قالوا ولكن لا يعلمون. إذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم.
لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه
فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون. لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des jinne. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu la ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des jinne. Aye, léegi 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 léegi. Est-ce que wér naa? Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Est-ce que wér naa? Ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli. Allahu akbar, wér naa. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des jinne. Aye.
Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, testan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu la ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Est-ce que wér naa? Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Allahu akbar, wér naa. Yaa ngi may seen, wér naa. Est-ce que wér naa? Ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli, ana renti kam mi selli. Allahu akbar, wér naa. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Ye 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 ye, Allah yow ɓeyda. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Consulte-moi, voyons, je suis guéri. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des djinns. Aye, léegi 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 léegi. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee. Gone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey Am nañ seen yóbbante nanu gisee chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des jinne. Aye, léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Dama jékki-jékki sama bopp metti, looy metti, sama tànk metti, tëstan yi metti. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na. Danga jaale jaale mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo danga jaaxle jaaxle mu metti metti nga bugg a wér. Waaw, maa bugg a wér, man mii maa bugg a wér. Teloo kon topp ma, waaxul topp ma, ma yóbbu laa ci doomu soxna Mariama Kamara Cerno Moule Sow. Léegi léegi nga am loo gis, léegi léegi nga am loo yëg, inshallah nga am loo gis, bu soobee Rabbi nga am loo yëg. Dëgg dëgg war naa ñoo gisee kone Sénégal war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee kone Sénégal war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante nanu gisee chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, le roi des jinne. Aye, léegi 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 léegi.
L'équipe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent ramadan.